Mais Diouf bi joo ngi nii. Mais ah, mais nday tey da nga def légèrement rek génn yaay naan.
Def légèrement rek. Ah, waa banlieue la ñu nag, comme waa Pikine dañ maa yëg ba invité ma. Modou Gueye sama frère invité ma, c'est normal ma ñëw. Ñoom Papis invité ma, c'est normal ma ñëw. Man Pikine laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee.
Mais fi nga génn nii vraiment, mais yaay naan
Simple, simple, dafa tàng sedd.
Yaa mën a baal nag, yaa xam te ni baal nag.
Ablaye amul xaaj amul seen.
Mais AS Pikine def initiative bu rafet, bëgg académie pour xale yi génne Pikine, ñu former leen, ñu nekk ay international, nekk ay Sadio Mané. Mais initiative boobu nice.
Waaw, xam nga ñun nee naa la Pikine mooy Géejawaay, Géejawaay mooy Pikine. Man Pikine laa juddoo, Daaru Xuddoos laa juddoo. Man sama këyit Pikine moo ci nekk. Donc am na ñoo xam ne ñu bari bi ñu ma gisee fii dañu xaw a jaaxle, mais AS Pikine day bokk sama famille. Modou Gueye sama papa yar ko, Modou Gueye.
Ah bon?
Sama papa moo ko yar, Louis Gueye.
Ah.
Loolu la ma doon fàttaliwaat léegi, mu nekk nit ku baax. Xam nga moo tax bi ñu ma woowee teguma ci baat. Ma ñëw, Pape Diouf di ko tëgg. Ma kontaan, sama frère nga xam ne ànd na ak moom partout dans le monde. Ma koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal jàmm, série Bébé Bass, di wax Yàlla jàmm yàgg, waaw.
Mais ñu gis la mi ngi woy, mais yaa ngi bëggee.
Ah mais lan la, AS Pikine moo xew la, damay baal.
Mi ngi ban mi ngi
Mais damay baal, damay baal. Yeah, man damay baal yow. Yeah, man.
Mais temps yi game bi yëngatu na de.
Lu ko yëngal lan la? Lu xew? Lu xew?
Temps yi game bi yëngu na de.
Lu xew? Lu xew?
Ah.
Lu xew?
Ah mais li xew yaa ma ko gën a xam.
Lu xew?
Biir Faramaren.
Fe waa.
Ah.
Lu xew Faramaren?
Ah mais coow li rek, coow li ñuy dégg rek.
Man je suis Faramaren, je suis fière d'être Faramaren.
Bien sûr, loolu ñëpp xam nañ.
Déglu ma, wuy ma. Bàyyi leen waxu Faramaren, man damay baal. AS Pikine ma indi, damay baal. Pape Diouf ay way, damay baal. Bàyyi leen Faramaren, bu leen indi benn problème, problème amu fa. Ñu kenn sonal.
Non, ñun indiwul benn problème, li ñu dégg rek la ñuy wax.
Non, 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 garaawul waay, nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi.
Li ñu dégg rek la ñuy wax.
Non, non, s'il te plaît, nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi yooyu, s'il te plaît.
Ah, da ngay daw léegi.
Non, dawuma, nañ bàyyi yooyu quoi.
Ah.
Nañ bàyyi yooyu.
Da ngay daw léegi des.
Cheikh Ahmed Tidiane Thiam.
Ay, doo wax ak sa xarit.
Waaw, man kay.
Daa ngi nii.
Nam naa leen Médoune sama jëkkër ji.
Xaaral, Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, diggante Met Shop ak Bijou.
Lan?
Déggoo loolu?
Lan?
Bijou Ngoné.
Ak kan?
Ak Mbathio Ndiaye.
Xeexu milliardaire yoonu wala kaana nekku ci.
Yow wala kaana.
Waa. Ma yoon newu ci. Sama bopp rek ma ñor, sama sëy, sama bopp. Ma yoon newu ci li ci des.
Coowul 2 millions yi doo ci wax.
Sama yoon newu ci. Ma yoon newu ci. Su ma waxee rek wax lu ëpp, ndax lu bari fi la ñu fekk. May ma.
Lu xew?
Ma ne su ma waxee wax lu ëpp, ndax lu bari fi la ñu fekk.
Looy wax?
Waxuma dara, moo tax ma toog jàpp sama ñaar.
Waxal rek fii.
Xeexu millionnaire, problème mu 2 millions, yoonu 1000 francs new.
Yow borom 1000 francs. Yeneen naan te nag yéen a mën a baal.
Dégg nga bandi la kii.
Mais yéen a mën a sol te ni baal.
Ah.
Ma ne yéen a mën a sol te ni baal yéen a.
Waaw, ay bandi lañ.
Looy wax tey soirée bi?
Waa, neex na lépp pour ASC Pikine ak Pape Diouf suñu mag ji. Voilà, loolu tax ñu ñëw seetaan si.
Mais gëj nañ la gis, na mën nañ la foo ne.
Billaay maa leen raw, dama delluwaatoo Italie. Ñëw naa samedi laa ñëw.
Naka Italie?
Ah.
Naka Italie?
Waa, neex rek ak sedd.
Ah bon?
Bijou nit ku baax koo xam ni yaakaar naa milieu bi ñu nekk marqué na ci empreinte am. Bijou, ci loolu.
Sant Sëñ Tuubaa.
Mais sa robe classe lan la?
Waaw, xam nga man nag dama jongo ma, dama rax jongo ma. Jongo ma dama koy rax parfois di ko doxal.
Est-ce que xam nga ñi jongo ma yaay seen yaay?
Non, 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 dama ci toog Pape Bel. Pape Bel.
Mais tey nga ñëw Pikine, nga ñëw Pikine ànd ak président Modou Gueye, rawatina AS Pikine. Tey ban mbégte nga fi jëlee?
Su ma fi ñëwee damay am fierté. Donc c'est à travers la 2STV, ginnaaw installation bi fi nekk yëpp ñun man maa ko def. Donc damay am satisfaction bu baax ndax wax dëgg Yàlla Pikine suñu fierté la. Ah donc dañuy am satisfaction ñëw ci événement bi, installé ko ba pare daal di koy présenté à travers.
Léegi événement yi yaay seen directeur, ndax événementiel yëpp yaa koy organisé ba mu ni ko ni ko.
Déggal Fama, xam naa li ngay wax yëpp mais sant.
Duma fa yegg, duma fa yegg. Yow nee naa la li ma la bëggee mooy sa personnalité, li ma la fonke mooy sa fulo ak sa fayda. Loolu dama cay def ko.
Loolu dañ ci def code rek.
Maa la ko wax.
Sañse bi ko
laay deewaale. Fulla ak fayda laay deewaale, mënu ma pataa ñuul ñaaw ba pare.
Lan mooy sa secret ba nga jël entreprise boo xam ne ay jeunes rek ñoo ci nekk?
Dama si am satisfaction, ah, parce que entrepreneuriat féminin mi ngi ci, waaye wax dëgg emploi des jeunes mi ngi ci, parce que tey BD 360 ñaata technicien ñi ngi fay yeewoo. Donc damay am fierté bu ma leen di gis, damay am satisfaction. Ñoom ñooy tax may daw, donc ñoom ñooy tax wax dëgg Yàlla seen liggéey bu paree rek satisfaction lañ ci am, amour lañ ci am, ni ma ciy doxee rek lañ ciy doxee.
Yëg nga ne yaa tey réew mi.
Ah, loolu kenn waxatu.
Mais si dara, mais sa dentition la.
Dama jaaxle sax jongo jongam.
Bu ne soirée AS Pikine, xam nga ñu gis Malaw, ah, Malaw borom Pikine, doo ko laaj loo fi wut, ndax AS Pikine, Malaw Pikine, loolu benn bopp la. Mais ci loo ne?
Maa ngi nii rek di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sama grand Medoune. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man de dama di doom Pikine, bokk Pikine nag. Samay waajur ñëpp juddoo biir Pikine. Waaw, man moom mën naa ni du ma ni drapeau sax, waaye je suis quelqu'un à Pikine. Xale laa, waaye mën naa ne kilifa laa biir Pikine. Yàlla def na loolu. Waaw, moo tax bu Pikine xewlee damay ñëw.
Nga ñëw tey delsi ñuy def soirée dîner de gala King Fahd Palace, jël Pape Diouf, le leader de la génération consciente, ngeen ñëw toog, nga gis autorités yi, gis ni salle bi mel, looy wax?
Waaw, kontaan rek. Ah, ba pare je suis accompagné de mon grand boo xamante ne tey mun naa ne bu ko waa Pikine xamee, man maa tax mu jàpp ci événement bi, jënd ay table.
Ndeysaan, mooy kan?
Sama grand Ousmane Iyane Thiam. Ak sama copain Kele Door xës toog nii. Waaw, tey mun naa ne ñii tey bu leen waa Pikine xàmmee wala ñu xam leen grâce à man la, te loolu yokkute Pikine la. Tey ñoom mel nañ ni tey jóge nañ Mermoz ñëw nii national de syndicat lañ yor nii.
Ah bon?
Waaw, mi ngi noonu.
Après naa ko wan internet yi.
Incha Allah, ñu ngi nii laal nañ seen carte de syndicat bu yàgg.
Mais Malaw, duñ la bàyyi nag, ah, te laaj ñu la mbër mi anamu.
Mbër mi xam ngeen ko, mi ngi noonu moom, combat mu dese 6 mois kenn dootu ko tege di bët.
Lu tax loolu?
Waaw, xanaa mu nekk face to face wala mu nekk lu am importance. Waaye xam moom aar bi muy def da koo gëm ba pare bëgg ko. Jox ko gëdd ba pare du ko foowee. Moo tax daal mi ngi ci ruqam daal di préparer, incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, fii ak 2 semaines ñu indil waa Pikine roi des arènes, incha Allahu rabbi, ñu indiwaat sax laay wax.
Mais Malaw, nu ngeen di waajalee Modou Lo?
Waaw, Modou Lo ñu ngi koy waajal comme ni ñu doon waajalee yeneen combat yi rek, ah. Waaw, ñu ngi waajal Modou Lo comme ni Boy Niang doon waajalee yeneen combat yi. Combat la rek. C'est-à-dire que Modou Lo, il est tellement différent des autres lutteurs. Waaw, dafa bëgg làmb ba pare musul ñëw stade nga ne kii entraîné wul. Waaw, moo tax daal ñu ngi koy waaj ak manière boo xamante ni tey bu extraordinaire, boo xamante ni bu ñëwee stade le 1er janvier, incha Allahu rabbi, di ngeen xam ni lépp dëgg la.
Modou Lo passé bi génn arène nationale ak Boy ak Ama Baldé, ngeen war ko am Boy Niang. Waa Pikine mer fanaanoo boobu defet. Boy Niang war a ñëw relever défi ndax ci magam Eumeu Sène, ñëw ci naataangoom Ama Baldé. Boobu combat ndax dina yomb ci yéen?
Waaw, ma koy félicité nag parce que làmb la. Tey ñi mu daan noonu am na ñoo xamante ne ñoom daan na leen, indi fa ay ndam yi mag a mag biir Pikine. Ama koo xam-xam ni champion la, Eumeu Sène kenn waxatul loolu. Tey Modou Lo bu Yàlla defee mu am ndam seen kaw, waaw, loolu lu Yàlla bindoon la rek. Mais incha Allah rabi, loolu le 1er janvier incha Allah lay jeex. Ah waaw, may sa xarit mi si Ndiob day régler situation yëpp incha Allah.
Yaakaar nga ko?
Loolu kenn waxatul loolu.
Ak xarañ loo.
Nee naa ko sama contrat ak moom fii lay yem.
Moo Boy Niang.
Da koy jël, non, Boy Niang. Day jël roi des arènes incha Allah. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Ama daanu Pikine bëri bëri coow.
Waaw, mais loolu ak.
Boy Niang war a génn.
Déggoo li ma la wax, àdduna sa micro bii nga yor bu amul coow sax kenn du la seetaan. Àdduna lépp coow la, làmb coow la, àdduna lépp coow la. Gisoo AS Pikine bi mu bëggee am académie, coow la créé, li yëpp coow la. Àdduna demee noonu, àdduna coow, ñi amul coow ñi nga armeer ya.
Mais yooyu wax yi ngeen di recevoir, nu ngeen koy déggee ci biir en tant que biir Pikine, lépp di Pikine?
Pikine ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xoolal lii wane na ko tey, Pikine moo woote, gis nga fi ñëpp. Maanaam gis nga fi les têtes yoo xamante ne tey buñ jógee biir Pikine, ku ci nekk am nga sa kaaf. Waaw, ma ànd ak nag sama kaaf boo xamante ni tey mun naa ni mooy waa Mermoz yii nga xamante ni mooy Ousmane Iyane Thiam mi toog, sama grand Kele Door, Assane Ndada, xës ñi nga xamante ne sax guddi maa ngi ñoom ñooy nekk, mais te doom Pikine la, wàññiwul dara. Mi ngi noonu tey Pikine gisoo fi ku xiiroo, gisoo fi ku ŋaayoo. Waaw, mi ngi noonu.
Suba yéen a ngi war a jàkkaarloo ak Modou Lo.
Incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla.
Ngeen koy pare.
Loolu xas-xas loolu rek dañuy dem, moo Modou Lo wax, boo ñaa wax, ñu xasal loo, mais damay la nag bu mag ci bés bu mag lay dee le 1er janvier incha Allahu rabbi, boo ñaa day jël roi des arènes. Jeex na tàkk.
Dana ko yaboo ma de.
En tout cas
Boo yema yeb, waaye yow dooma yeb de.
Incha Allah.
Suma la.
Bañ yegg ci oustaz dina wàcc.
Ah bon?
Maa la wax loolu de.
Sariya lay indi de.
May sa xëri mi si njob laa lay wax, Boy Niang bu nekk woon mbër, walliw lay doon.
Buur géwél nee na ci sariya la koy teg de, Modou Lo.
Na ko teg ci sariya, ma indaale sam-sam ju bëri, ñu may ko tàndar, ma jox ko ñaari sijaada mu ñibbi.
Looy wax ni?
Maa la wax loolu, Médoune.
Nekk imam. Imam lan koy yóbbu.
Et sans plus tarder, ñu commencé.